Ndeysaan, mbokki internet yi Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte. Ndeysaan, di leen dalal jàmm bu baax ci chaîne bi. Ah, di leen wax yéen a ngi en direct sur la chaîne Suñu Xalaat TV. Ndeysaan, chaîne bi lay jox image yi leer yi, son bu set bi. Ndeysaan, ñu ngi fii ci arène nationale, instant yi journée Ouzin Production la. Ndeysaan, troisième combat baa ngi nekk noonu ñuy présenté. Ndeysaan. Ndeysaan, mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di wax combat bi nekk ci biir géew bi moo nekk troisième combat bi. Ndeysaan, di nuyu mbokki internet yëpp. Ndeysaan, di leen wax yéen ngeen abonné bu baax ci seen bi Suñu Xalaat TV. Ndeysaan, tey laal couleur di aimé vidéo di ko partagé. Ndeysaan, di ci profité di nuyu waale borom Mbor Production. Ndeysaan, maa ngi lay ziar, di la bëggee, borom Mbor Production. Ndeysaan, borom le 21 janvier fee sa Tëngéej la. Ndeysaan, programme bi bu gënee taxaw dinañ leen ko jàllale. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu, quatrième combat ba nekk noonu, troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi, di dox ci diggante Ñang Daaru, moom mooy bëre troisième combat bi. Ñaar programme yi dañoo jum ci affiche yi, te am na ci mbër yoo xam ne xam na leen, am na ñoo xam ne xameewul leen. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Ñang Daaru ak Ninki Nanka. Ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Ndeysaan, Ñang Daaru ak Ninki Nanka. Ñang Daaru moo leen wan ginnaaw, Ninki Nanka moom ngeen jàkkaar lool. Attention, Ñang daw na jël. Ñang Daaru daw na jël ko, waaye jàppante nañ, jàppante kaw. Ma ngay dóor moom Ñang. Ñang ngay dóor. Attention, ñamante nañ ñoom ñaar. Ba dóor mu daanu du am. Ba dóor mu daanu du am. Ña ngay ñamante. Kaaw am na fa de, mel ni de. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngay xeex. La ilaha illallah. Ñang Daaru ak Ninki Nanka. Ñang Daaru, Ninki Nanka. Ardo am na. Ñang Daaru dem na ardo. Ñang Daaru dem na ardo. Ndeysaan, ma ngay calmer ay supporteram. Ma ngay calmer ay supporteram moom Ñang Daaru. Ma nga noonu ardo, ndeysaan.
Nee naa tey grand combat bi ngi dox ci diggante Farbu Jar ak Baye Ndiaga. Hey, grand combat boobu, grand combat bu nar a neex nga nar a gis noonu ndeysaan. Waaye di profité di nuyu wala sama sista Feuz ndeysaan, borom Sénégal info. Amal jàmm ju baax ndeysaan, yal na la Yàlla defal la jàmm, nga tane jàmm ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre sifflé waana ndeysaan, diggante Ñang Daaru ak Ninki Nanka. Ñi ngi leewtoo waat. Ñang Daaru moo nekk, moo féete ndeyjoor ndeysaan. Hey, Ñang Daaru door na Ninki Nanka. Ñang Daaru, ñoom ñaar ña ngay xeex ñoom ñaar. Ba dóor mu daanu am ci combat bi, daw na jël ko waaye rasu na. Hey, la fàqal na ko. Kat abi am na, kat abi am na, kat abi am na. Arbitre nee na kat abi am na, arbitre bi nee na kat abi am na, nañu xool. Waaye d'accord ñu ne daan da koo fàqet, da koo fàqet mu rëpp def kat abi, da koo fàqet mu rëpp def kat abi ndeysaan. Moom Ñang Daaru, xale baa ngi noonu ndeysaan. Moo indi ñi ndeysaan, mi ngi noonu ndeysaan, ñëw di saafante ay supporteram. Gone gaa ngi noonu ndeysaan, Ñang Daaru.
Aca mbër, nuyu.
Waaw, maa lay fay, yaay booy.
Mbër, tey wax ñu noo bëree.
Waaw, tey gëm-gëm rek. Yaay booy, gars yi dañoo sonn si man, barki Sëñ Fall.
Mais sa adversaire nee na daanul, trois appuis la def.
Non, arbitre mu doon na bàyyi ñu continuer sax, loolu du ngaañ.
Mais buñ continuer yaa indi am beneen.
Sëñ Fallou, luy dérangé wu ma, Seras laa dëkk. Ci deret laa dëkk. Li damaa yéem.
Bàyyi li ngay Soo ko ragal.
Man ragaluma loolu. Barki Sëñ Fall.
Xaw na laa rey.
Ay na tepeeku. Tous tapetuma loolu.
Tey foo jëm?
Yàlla. Asaari booy rek. Booy yi ñuy wax rek. Ay booy yi ñuy wax rek. Ay Laurent yi, barki Sëñ Bamba. Nga ñoo ñu bëre. Ay Baali baali.
Laurent men. Laurent men.
Ku ma ci jàpp dama lay.
Ñeme nga lool.
Barki yonent bi.
Mais mobilisation bi nga def tey lan la?
Waaw, ñii yaa ma gën a xam mënu ma.